Dolph amul lum la fi waxul tey.
Dolph bàyyi ko bu may jéem a kaañoo.
Mais Dolph amul lum la fi waxul tey.
Dolph dégg naa ko muy wax, bàyyi ko foofa rek. Mais naka mu?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Dama ne xaaral ma tëjee ak yow. Dolph lu mu wax man jaaxal na ma. Yow da nga doon seen gàllaaj yëpp, yow moom nga leen da nga doon bëri ba bésu làmb ji di seet say gàllaaj ci suufu lal beeg yooyu.
Man dama am combat, jour combat ma dem wut ay këriñ tëbb ko ba mu mokk, yëngal ko ba mu ñuul, ma wut samay ndox. Man boobu bëgg sama bopp laa wóor, wóor na Yàlla. Am na benn bu baaba di ma ngemb ne ma ndeysaan, boobu maa ngi doon bëri Bassise. Boobu nag Bassise moom ñëpp dañ ne moomu mën. Baaba ngemb si yàgg naa ma moo di sa tànk yi mu war a kii ba daane sax da ngay jàng bëre. Ma ne kii de bu ma daane saaga. Kii dina ma bàyyi. War na Yàlla man yooyu man bàcc Yàlla man waaw kii bu ma daanee muy góor muy góor mooy man góor moon yooyu.
Ay gàllaaj yooyu sonal la woon.
Benn paa moom doon ñaanal te paa bi nee na da ngaa neex a ñaanal parce que da nga am fit. Man na ko yow daal man jox man bu ma takk jàpp rek. Su ma takk jàpp moom loo bëgg mun naa ko defal, naa la dóor mbër ba mu kii. Te tey damaa mënoon bëri nag. Da xeex bi nii. Kii rek mais bëri
naa benn combat nga daan jël bu rëy Samba Cissé.
Am na combat yi dama mënoon bëri ay mbugal ndomb sax danga ma ko doon def ma daanaka. Wane yaa mbapat dama doon daan ay jël yoo xam ne doo ko gis. Damaa mënoon bëri.
Ba pare am fit.
Non, bëri moom boo koy def da ngay am fit. Boo amul fit moom yow nga toog seen kër dem di def di jaay béy.
Mais est-ce que loolu yàqul sa carrière itam nga mën a bëre ñëw ci làmb ji au lieu nga bëre ngay xeex?
Non, sama carrière ñëw fii moo ko yàq, mais su ma ko noonu bëri gëm ko bon damay am dara sa làmb ji. Xaalis laa wut ma ñëw fii am liggéey kay lu may wute sa làmb ji.
Dëgg foofu, mais foofu nag bàyyi nga histoire léegi, amatul benn histoire.
Ah bi bàyyi histoire, am na yenn xeex, am na yenn tooñ yoo xam boo ma ko tooñ damay xeex ak yow, man du ma ne kenn baal naa Yàlla.
Mais foofu boo xeexee wuurul.
Fii tegal naa lu ma 3 mois de xeex chaque jour.
Ko doon xeex?
Xeex ak même policier yi xeex naa fa, wañaan naa fa waxu policier. Mais fa ba ma demee xam ne lii daal mënul wéy, daf ma yàq ma bàyyi yooyu yëpp.
Loxo policier wañaan nga ko.
War na Yàlla.
Xanaa da ko def ba pare daw.
Damm naa fi lu mat ay ñaar nit.
Loolu xanaa da koy def ba pare daw.
Man daw, man yow kiiwu ma ko, man ba yow man ay daw yi man kiiwu ma ko. Mooy loolu de.
Non, Rock Énergie daal ay nganda ñoo fa nekkoon quoi.
Ah, bëre moom boo si bëggee nekk da ngay am fit de bës, boo amul fit moom da ngay am fit, respecté nit ñi. Yàlla di meewu nag, gis nga boo tax xam nga mbër yi dañoo mën a ngand ngandal. Da taxanteeg mbër muy yaayu mbër moom tàppet la, gis nga mbër boo taxanteeg moom moo war na kii sa adversaire la. Wala mel ni yambal rek bàyyeeku def nii, ah ma ça na nga def nii. Boo ndajee nga woon ko, mais boo fekkee mbër mi nga ko gis ngay yàwweeku di ubbeeku gaayam, yow boo ndaje moom du may mooy loolu, da nga xam ne kii du dara.
Wuy yaay yooyu. Non, Talla dina ma rey. Mais Dolph wax na ma sotti yow Talla tamit nan la ñu munee sotti ñu am ku wàññeeku ci affaire yi sotti nga naan nen suñ bu ñu suulee ñu dem.
Ah, bës ku dee dee na ba pare, buñ ko suuree kay nañ dem def sotti bi dafa gaaw. Ñun dañ see mun dara ku mu mun ci dem tamit Yàlla na ko Yàlla yërëm rek, mais suñu ginaar yi gaayam xam nga.
Mais mënoo leen woon lekk ginaar yi da ngeen toog lu ngeen dem sotti.
Ah, gars yi ñoo fa nekk di yërëm toll naan nu ñuy def nu ñuy def, maanaam nañ ko suul nañ ko na ngeen dem nu ñuy def kay ku nekk di kii, man damay wax lu nekk si man mu génne ko, fekkee mun nañ ko accepté ñu accepté ko, buñ ko mënul ñu toog rek muñ ñaanal ku dee. Ah, yooyu moom.
Ku nga dëgg de, ku dee dee na ba pare de, mais tamit sa xel du ci neex ci kii bi ci sotti bi.
Ah waaw, ku dee daal Yàlla jël na ko, Yàlla dañ ko yërëma ne ko ñëpp ñaanal, mun nañ dem sotti bi sax di ko ñaanal toog foofu di ku nekk timis ni ko ñu Yàlla bu gën ko yërëm.
Non, te Dolph yaa ko doon may ay gel ak yooyu, ay Dolph ay mitrailleuse.
May ma déggu ma may ma si kenn gel, xam nga la dañ doon sotti, ñoom dañ doon def sotti, dama ja may ñu 500 000 xaw ma 1 million xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw.
Mais ku si nekk ñuy def réunion, ku si nekk naan damay indi gel, damay xam naa ne ñoom ñëpp amuñu gel, dañuy soow. Ma leen ah ñu ma toog ba ay 10 heures ñu may woo téléphone xaw ma midi. Ah, amuñu gel, ku nekk di wax amuñu gel. Xam nga moo tax ma waa coor yi man yéen ñëpp dinaa leen may gel, ma dem indi Njaga Njaay gel ba mu fees.
Ku nekk may yenu may la.
Waaye ñooñu fu leen jëlee?
Bon, man ma waaye man moo mun a indi ñetti njëriñ ay jigéen.
Non Talla, bàyyi loolu yow tamit.
Barki Sëriñ Tuubaa, mënoon naa indi ñetti njëgënaay jigéen. Man Beuz, loolu nag du si man, Yàlla moo koy def si man. Xam nga nit moom Yàlla mooy def si yow yoo xam ne da ngay, man dama doon toog nii, ñëpp dañ doon ne damaa tax ay téere jigéen wala ay jigéen ñu am xaalis paquet, ay yore oto ñoo ma doon seet si. Ñëpp samay gaando bu ma bëgg si ñoom, da ngay gis ay jigéen bu ma jox ay 500 000 wala affaire yooyu, te du sama gel, du sama dara.
Yow da nga amoon bayre xanaa?
Du bayre yow, Yàlla moo koy def si nit.
Mais foo leen doon gisee xale yi?
Non, dañ koy gis rek, gis ne kii mooy Talla, ñuy waxtaan, nga bëgg ma ci ay kii. Man moo xam man maay nit koo xam faale ma daal, lu ma bëgg a wax ni bu ma toogoon bureau Macky Sall, lu ma ko bëgg a wax naa ko wax, dem sama yoon. Dara intéressé bu yàgg wàccoon sama wax sama soxla, dox sama dox. Wóor na Yàlla, man amul lu may faale, man lu ma bëgg a wax nit naa ko wax.
Xale yi ñoo doon wër.
Xale yi ñoo ma doon wër.
Yow am mbër nga woon quoi.
Mba waaw, damay entraîné, mais nag mooy loolu de.
Non, yow ak Samba Cissé moom, jël bi nga ko daan boobu amatul ci àddina. Te yooyu il faut ñu koy wane quoi.
Combat boobu kii jóge boobu ba ma daan Ndiasse moo gaaw.
Non, yooyu moom aw ma ko, yooyu moom sport de chez nous.
Non, yooyu amoo ko, yooyu bu jamono ay yooyu kii ñoo ko am, RTS ñoo ko am.
Waaw, sport de chez nous ñooy am yooyu. Mais
kontaan non, du sport de chez nous de boobu, est-ce que du Samba Mangane moom ak yooyu?
Waaw, Samba Mangane da doon def sport de chez nous, moo doon def sport de chez nous. Fin bi quoi moo ko doon def.
Am na boo xam ne am na benn combat bu mu bëri, xaw ma fa nga bëri boobu, Bécaye Mbaye nekkul yo boobu rajo la yor.
Wal Fajir la boobu, mooy sa combat ak Samba Cissé.
Non, waaw, defe naa boobu mi ngi yor bikir mba kii nu mu tudd. Am boobu day am dara rajo.
Boobu rajo la yor, rajo bu mag.
Boobu waaw, boobu yor bikir bu mag bi.
Boobu bu Gris Bordeaux ak kàddu gi, bu jël bi amee problème, moom moo dem ci ñoom si toog téye micro bi ne pour affaire yi leer quoi, mu téye rajo bi.
Waaw, parce que mi ngi may interrogé naan ma surtout sa jëmi génn naa ci, ma ne ko damaa gaañu woon. Dafa pas Bécaye man ma booy yow da ngaa mun a, da ngaa bandi quoi, bandi nga, da nga mun a woy woy. Ma ne ko man mooy woyu. Mu ne ma waa foo jëm, foo jëm? Ma ne ko père, fu ñëpp di jëm, fu ñëpp di wër laa jëm. Ñu tas aéroport, mu ne foo jëm? Ma ne ko man France laa jëm, visa laa yor. Waaw, xanaa di nga ñëwaat? Ma ne ko gaw ma ñëwaat de, parce que xanaa ma dem ba am ay xaalis bu bari mu ñëwaat gaaw, te mu ñëw tëgg làmb làmb.
Yow xaalis bu bari rek, mais jot nga ñëw Sénégal bi nga demee ba léegi?
Donc ñëwaguma ba léegi, mais rek mu damaa dem, bëggoon naa dem ba ñëw nag, mais kii bee taxoon nu fi confinement bi.
Ah, mais kon boobu ba léegi ñëwaguloo. Yow ñaata at nga def foofu?
Def naa fi ay 11 ans xaw ma.
Yéé, yow kon fu mu toll nii italien rek nga dégg.
Waaw, yow Sénégal loolu bu ñëw fi, man nammuma kenn, kenn nammuma. Ah, sonn rek ma waaye yow caaw, bu ma ñëwee baax na. Ma nga na meew di bég rek, gars yi di bég.
Bilaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg, mais ñibbisi bi dina ci am solo moom, namm nen la lool.
Am na boo ñibbisee un mois doyal wala une semaine.
Non.
Waaw, Sénégal boo ñibbisee une semaine di doyal.
Non, mais mitrailleuse gi noonu ñu ne dëkk chaque année mu ñëw.
Waaw, man maa ngi fi bàyyi fi ba si kanam rek. Métrage daa am jabar te man amu ko ba jabar, man aw ma jabar, aw ma waxaale.
Amoo jabar?
Non.
Non Talla, yow tamit, yow nga gars yi yaa nekkoon seen nante ba pare, ñoom ñëpp ñu takk, yow takkaguloo.
Taxaguma si kanam, waaw, man may xale bu ndaw, dama bàyyi ba si kanam.
Non Talla nag, affaire yi nag da ngay teel a takk, dafa am solo.
Ah, gaaw, man gaawuma dara ba ma takk ak ñàkk takk laa yemaale, gaaw. Non, man damay bëgg a def yow, man ak yow ñu bokk benn bàmmeel, man ak yow.
Mbaadu.
Sëy 3 fan ay 3 mois tas un an, moo bëgguma ko.
Waaw, nga dëgg, yooyu moom baaxul, yooyu Yàlla na ci
Yow moom xam nga yow Beuz, yow nit koo bëgg mu bëgg la. Ngeen dund mbëggeel bu baax a baax, seen sëy du gaaw a tas. Boo amee problème da ngeen ko mën a jënd. Si nii woo si naa. Mais léegi du noonu, fekkee ku góor ki am na lu muy gis ci nit dugg si moom, ku jigéen gi tamit noonu, mbëggeel amu fa.
Dëgg la.
Mbëggeel farce moo fa am. Mais nit koo bëgg dëgg dëgg dëgg, mu bëgg dëgg dëgg dëgg, coow bu fa amee sax am na lu mbëggeel boo gars yi moon xaw nu mu demee noonu.
Si, xam naa li nga wax bu baax, c'est important.
Waaw, nit ko bëgg te Yàlla tax. Nga bëgg ko te Yàlla tax, même boo amee ay coow nii, mun ngeen ko arrangé waat, mbëggeel dina fa am, xam nga ngeen nekkaat.
Si, dëgg la, dëgg la.
Mais léegi yow da ngay sëy nit 3 mois nga mel ni moom mooy sa ennemi. Waaw, loolu baaxul.
Mais
moo tax boo dugg ci nit foog nga xoolaat ko quoi.
Waaw, am na solo, am na solo, am na solo.
Loolu ñu nekk ak yow toog ak góor naan ah maa ngi sama kër yaay, sama boppay metti, fekk ñi nga toog ak benn ponkal bu nekk seen wet. Sama fekk góor ñu toog da nga leen woo téléphone, sama bopp mooy metti di rey, sama bopp mooy metti. Mu laaw def benn gars mu ñëw sama néeg, am ko ko woo, mu ko naan maa ngi nii sama néegu yaay bi, sama bopp ma jël këf ko téléphone day mi ngi fi toog ponkal tim ko naan.
Dolf nee na ma yow mënoo woon doxaat, mais comprendre yow da nga doon saaga rek xale yi topp la.
Non, donc loolu xamul man damay saaga, bu ma saaga ma yow léegi boo ñëwee si man bëgg a jéem a jaay fa fii sa papa dina ay chi chi. Moi personne ne me incite pas. I mu ne non boo commencement bi quoi fekk mu ma xaw ma sax man ko laa doon wax di saaga ko, mu ne mu nii yow da ngaa tàmm saaga, yow sànq bëri maa ngi dégg da ngay saaga rek man, mais ma personne ne me incite pas. Même man sama yaay kenn du ko saaga di prononcer moom fekk commencement muy muuñ rek di noppi, mais ba ma ko commencé saaga dama saaga ko saaga ko mu ne papa doole ay sa saaga yi daf maa neex, maa ko doon
Coupé.
Saaga fii boobu waay yow. Mooy da ngay dem si góor yamba yooyu nga xam ne boo waxee ñu si di yàq France di jéem a jaay service yu gudd fii mooy loolu da ngay saaga ba nga amoo jigéen ñi bëri yow lañ bëgg góor bu ngeen di saaga di leen tegal teng.
C'est j'en peux plus. Doo dinaa dee.
Waa ana mbër bi nga invité woon?
Gora Sock.
Non, kii Reug Reug.
Reug Reug mu ngi fi.
Reug kew loolu wax si Reug Reug lu mu doon def moom? Non, damaa déggul ngeen xaw ma Reug Reug communication xaw ma Reug Reug.
Waaw, dama doon laajte ndax est-ce que communication baax na, dafa tàng trop quoi, gars yi dañ ne communication.
Non, moom gëm moom mooy wax rek.
Gëm-gëmam lay wax.
Xam nga des fois gëm-gëm bu des fois de mën nga wax communication nii da ngay jaay sa kii de àdduna nga gëm. Xam nga moom mun na wax benn wax boo xam ni bu ñëwee ba sa làmb ji di nooyal.
Dëgg la.
Kon moom lu muy wax ni lu muy gëm ñi defu ko ragal la. Mais moom ni muy waxee noonu lay jëfee, xam nga loolu kon nañu ko accepté lu muy def. Lu muy def dëgg la si moom.
Dëgg la, dëgg la.
Mais fekkoon nag moom day wax wax ji bare bu ñëwee ba sa làmb ja di yéexantu di kii nii lu muy wax amul sens.
Dëgg la, dëgg la, xam naa li nga.
Mais nag li muy moom ni muy waxee noonu lay bëree.
Am na solo.
Ni muy waxee ni mooy xeexe moo tax nag gëm-gëm moom mooy wax ñi nag ku si nekk at ni nga koy dégloo ku si mën a déglu. Nga ko ku si mënul kii tamit xam nga àdduna moo demee noonu làmb rek ku nekk ak ni ngay waxee.
Dëgg la.
Am na ñoo xam dañuy ñëw wax wax ju nooy, am na ñoo xam dañuy ñëw wax joo xam ne ñëpp dañu leen intéressé wu.
Dëgg la, am na solo. Làmb dafa njaboot, làmb njaboot bari, mais taal rey nga ma. Dolf daf
Man moom signature contrat man mënu ma ko, man moom bu noon signature contrat rek signature laay xeexee. Man loolu Non, man moom mënu ma ko parce que signature mbër dañuy def signature contrat da ay wax yoo xam ni ay vie privée.
Billaay wallaay.
Di suul si vie privée yow nii su ma yooyu dafa baax booy wax signature contrat da ngay wax sa diggante ak mbër ay combat bi ngeen boole. Mais da ngay bëgg a wax ay wax yoo xam ni moom ay waxu yoo xam ni moom amul sens quoi.
Def nga xeex.
Non, bu ma jekkoo xeer la moo koy dóor ah.
Dolf nee na ma yow booy xeex brique sax duñ ko dóoraate.
Man yëpp laay dóor. Ah, xanaa xamoo nga Dolf moom taxaw fi di ratatati di wax si man Garga Mbossé mu kooku boo ko wooyee bu waxee si mu kon doo yow kon doo def émission.
Garga Mbossé ah.
Waaw.
Dinaa ko woo, dinaa ko woo.
Garga Mbossé daf ma doon jël si fajar. Di nu mu tudd daf ma doon jël si fajar pour ñu dem entraînement bu ñuy fëgg. Bu këng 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 ma bañ a dem rek damay changer sama baat baatu jigéen. Ah, nañ dem fajar gi ma rek ma changé ne ko ii kooku la taala new fi de say fanaan si mun bak sëñ Tuubaa. Non, yow du wóor na yàlla. Yow ma changé sama baat baatu jigéen waaye nu gaaw laa koy changé. Yow ii taal il faut taala new fi bu ko defee mu dem mais ren na ma taala moo fi nekk di kii wóor na yàlla.
Bañoon entraînement rek.
Non, fajar gi des fois damay sonn dañ may ñëw ay fajar ma Xool nga ñëw di ma yee si fajar ma xeex ak yow bàcc yàlla ne la Zoss dana ñëw man xeex ak moom, ma ne ko daw ma, mu wax ma saaga ne ko waay yow tegal ko teñ ne ko man maay entraîné wu ma.
Maa doon bëri.
Man da ngaa xaalis boobu waa équipe yëpp dañ doon booloo def benn gang.
Yow combat bi
yore oto, waa équipe Parcelles dañ doon def benn gang yore oto. Ñëw ba sama néeg di ma jël si pour ma dem entraînement parce que entraînement maa ko doon neexal.
Mais combat bi nga bëri nar nag tas sa ngemb bi woo Dolf ne ko mu téye la.
Non, combat boobu dama sonn. Bu ñuy bëree sawaay dafa mun a song te dafay bëree di daan séeréer bu mu song. Ma jékki-jékki ay tas ngemb bi ñoo ko Dolf kaay mu ma ne ko tekk ma tànk si téere bu si kaw nga yéexantu tuuti nag nga taxaaru mu sawaay tekk rek takk mën a waay tekk yéexantu waay yow. Mu yéexantu tuuti ma ne ko tekk bi si kaw bi si kaw waaw mbër foog nga doon bànni moo damaa sonn nag wante mos naa ay cour nokk waay saaga foog nga doon bànni bu la ma nekkoon demaat ñu daan ma di.
Wuy wuy yaay wuy.
Boobu damaa toog 2 semaines entraîné wu ma sonn. Daa teg sama kii yooyu nu mu tudd sama téere bi rek takkaat ko ne ma demal moo tax sa waay nag yow bàyyi ma récupéré tuuti tekk téere bi si kaw ma récupéré damaa sonn.
Wuy yaay wuy. Kon yow mus na la yow mus na la arrivé ci làmb yooyu dañ doon dal.
Sonn non boobu so man combat boobu laa mos a sant damaa sonn.
Ndeysaan.
Parce que kooku ki mu doon bëri dafa doon Serigne Ndiaye numéro 2.
Ah.
Jour boobu mos am defet. Dafa nekk mbër moo xam da doon songu. Te man mbër tànk laa. Day jàpp bët bëgg ma woon ndomb boobu bët moo bëgg maa kii ma koy génne nag. Combat bi ba sonn yow seetaan nga combat bi combat dafa
Seetaan naa ko ñaata minute ngeen bëre?
Man ak moom bëri nañu ma ay 17 minutes wala 15 minutes.
Mais affaire dafa tar.
Oh dafa metti.
Te non làmb lu
Man ak suñu man suñu entraîneur sax Pambay dañ ñëw entraîneur bu ma sonnee ma saaga ko ne ko defatuma. Mu wax ma ne ko yow da ngay nekk fii di naan ay soo doo soo mukk ñun da ngay soo ay soo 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 ma ne ko da ngay ñëw soo comme ñun ñi nga taxaw fee ay dafa ni dafa ni mu wax ma saaga ko man defuma ma dox sax bu.
Non Talla yow tamit nag entraîneur bi.
Non damaa faale entraîneur bi. Entraîneur bi dafa bëgg yomb day taxaw ay soo 120 20 man ko yow doo def mukk da ngay taxaw fii di yuuxu rek te doo kii da ngay ñëw def comme ñëpp ni muy méttee di nga xam ni métti nga bu boobaa di nga bàyyi ñoom ñu récupéré.